Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Newoon naa leen ca Café de Rome, léegi damay tàmbali di nettali gént, doonte itam waxoon naa leen ko ca Café de Rome. Fan yee damaa gént lëngoo ak Macky, ñuy dox marché mu sante Thiès, di dem ba ci àgg Macky soppaliku Sonko ci gént gi. Ma xool muy Sonko, te man Macky laa roofantuloo. Loolu nu ngeen koy interprété abu? Am na lu ma leen wax ci montre bi de avant may nettali gént. Ku ñu garaawal nga garaaw, ku ñu fooral nga foor. Gis nga jéem a garaaw garaaw loo foor foorlu da koy nur rek, waaye du ko doon. Man Modou Mbacké maa wax loolu. Saa yu may wax fulla na ma sama baay daan wooye ak sama turandoo, moom laay wooye sama bopp, Modou Mbacké. Dama sigg rek yam ci kun fa yakunu bi bam sachin mina rabbil habibi ilal abdil mahbubi kataba rabbi lahu anniya muhib li zikrihi wallahu kulliya yuhib. Amal mu am ca 1300, ca 1344, 1342 la, ndax bi doo ko ci limaale, donte ñaar lay firi it, bam sachin la bëgg a wax. Waaw, bam sachin kon 1342 lay doon après l'hégire bi doo ko ci boole, ndax bam sachin la wax. Waaye min na rabbil habibi, ca ka mu jógee mooy seigneur ba nga xam ni soppe la, jëm ci l'adorateur bi nga xam ni soppe la moom it. Waaw. Nee na Yàlla moo mentionné ca fa muy bind lu léppam ne man ab jaamam la bu sopp ay waxam di ko saytu, ba tax na Yàlla dafa wëlbati ko moom it sopp sama lépp. Fi mu toll ñun ñii Yàlla danoo sopp, ndax ñun noo ngi ci biir ku tedd gi. Waaw, li zikrihi ba tax wallahu kulliya yuhib. Fii kat Habib fi la waxe bayit ba ma doon wax léegi, ma nga ne lee madda liyal xaqul mubinul xaqa wa bil xiyaaram ulama araqa. Nekkal savant ba noppi nag ñëw mu nekk sa escalier nga jël hauteur. Moo tax may envisager ñi bind ci moom ñépp, normalement war nañoo mën a daje boole seeni livre yépp def ko ay recueil, ay tome 1, 2, 3, 4 ba 12, war naa mën a nekk. Waaw, te ñoom ñépp nag dama leen di invité ci lii nag. Waaw, le réalisme africain. Waaw, fi ñu toll nii caaxaan yi bari na bari goo xamante ni bii lii képp moo mën a sowee, moo mën a sowee ñoom Macky ba ñu jeexal fii ci jàmm, am bilan bu satisfaisant. Bu dul loolu, bu ñu ko deful, li leen fi desee war war ji mooy ëpp nox nox ji. Man moo du maa wax loolu. Ak itam li ma wax sëñ bi rek ba mu ci ree ree ju metti, xam nga sëñ Muntaxa dafa baax. Nee naa ko nekk gi ma nekk alkaati muridiya mooy tax jamono bii ak la ca kanam am yoo xam ne duma ci mën a màndu. Dama bokk ci ñi nga xamante ni bii li leen war a gën a yitteel, dama bokk ci ñi nga xam ne li leen war a gën a yitteel mooy saytu al muridiya, le mouridisme. Waaw, maanaam saytu respect bi nga xamante ni bii moom lan ameel Cheikh Mouhamadoul Mountakha, te ñëpp ameel ko cant. Ñu koy ñaanal mu yàgg fii te wér, moom ñi mu ko bokkal ñëpp. Li ma leen di wax ci montre bi, bis bu egsee, képp ku bëgg lu baax mbaa lu rafet di nga bëgg. Waaw, képp ko xam ni itam jot na ci soppi am ngir réew mi xewal yi baawaan, kenn ku nekk jot ci sa wàll, da nga bëgg, incha Allah. Di interpeller rek gouvernement bi. Su ma nee gouvernement, su may wax rek man Macky tax may wax, ndax mooy ndey mbili ji, mooy chef. Ñuy jël ci yërmande yi Serigne Touba ji nga xam ni pour ñëpp la, te mu ñu koy tasaare di ko wëndeel mu nekk fépp, donte dafay invisible itam, ndax ay anwaar la.
Ba ma ne barakatul maahi alayya intasharat wa asamat kulliyati wa basharat, booba la koy wisaare ñëpp ba mu ca jotee. Ñoom am nañ ci, waaye bu ñu ko nëbb, ndax leneen yi ci des yëpp yëpp yëpp, parce que état yii nga xam ne seeni référence dafa jóge ca ña ate, ñooñu Iblis mooy coiffé li ñuy def, te représentativité am dafa kii, dafa large. Bu ko defee yëf yi Sëriñ Tuubaa rek nga mën a jël, moom mi ne awazani lahu mina shaytaani waxaadali mën a fexal awtaan, pour Iblis du la mënal dara. Ndax ci sunu bopp la ñuy xool pour nga man jamono bu nekk rek ngay muslu Iblis, ñi koy man du bari farlu gi. Jamono bu nekk nga naan auzu billahi mina shaytaan rajim, wala jamono bu nekk nga naan bismillahi rahmaani rahim. Am na ñu ko Yàlla baaxe, waaye du ñëpp, ndax tab je yàkkamti. Iblis moom dëgg la, foo ne auzu billahi mina shaytaan rajim abal na la moom. Loolu la Yàlla may doomu aadama. Waaw, waaye man bi ma gën a préféré mooy bi ku tedd ki waxal boppam. Moom néewul naa ci mucc, mucc naa ci la wax, mucc na ci Iblis. Waaw, Iblisu wala Iblis, Iblisu farra wa axastu ma nafa min hazihi dunya wa durrahan dafa. Dama ko dàq mu daw. Li doon li amoon njariñ fii ci àdduna ma jël ko, lii lore ma bàyyi ko ak moom. Ko kenn du collaborer ak moom, mais collaboration bi da nga ko dul yëg, loolu mooy problème bi, parce que il est invisible. Te loo ne ma nga ca ci sama xel lay njëkk a dem, nga xalaat lu baax mun la noo du noonu, xalaat loolu la leneen. Pouvoir la yor bu ko Yàlla jox te kenn mënu ci dara. Moom lay demaalee sawara te du lakk. Moom bu nekkee sawara yi du lakk, te ñoom fay dugal ñëppay lakk. Waaw, yow daraja la. Moo tax suñu borom ne nu walaw shi'na la atayna kulla nafsin hudaha walakin haqqal xawlu minni la amla anna jahannama min al jinnati wa naasi ajmain. Suñuy wax danoo jiitu, danoo dig sawara ni ko dinañ la feesal ci diggante nit ak jinne. Nde bu dul woon loolu, ñun ñëpp ñëpp ma teg leen ci yoonu jub, ku dee dem àjjana. Waaye wax ma ko jiitu. Ñun ñu war a gën a sant, ndax lan mooy ñun li nu yaakaar ku tedd ki ci ni lu kulli man biya taxalaqa naja min kadri dunya wa fii yawmi naja. Problème bu nu ko amee, noo ko teg suñu bopp noonu Sénégal. Waxoon naa ko keroog ba muy soog a jóg, bu ma nee xadda anqanil yawma hubbul ahli wal watan han darki ma li zawil anwaari wal fitan. Booba lay soog a jóg ne nañ ab doxam li tax mu nuru lu yeex, dara gàllankooru ko lu dul bëgg réewam ak ñooñu réewam. Yo mën a gut a egg ci borom leer yu kawe yi, waaw, nga xamante ni bii ñooy li tubaab di wax doué intelligent, nga xam ne ñoo gën a kawe ci xereñ ci xel. Waaye loolu itam bu nu jàpp waxin wa nam ko waxee, ndax jamono bu nekk la muy nekk nekk ca kaw, jamono bu nekk mi ngi bëgg a nekk ci suuf, di nu fekk si dalu te fekk bokku fi, waaye day alterner ngir bëgg ñoo jariñ. Moo tax muy ñëw fi nu nekk, di bàyyi dimension di ñëw ci ñun, moo tax muy waxee noonu. Hay bi jaliyun fala yaxfa ala al huqala lakinna rabbiya sataarul uyubi fala. Loolu boppam taxul muy wax, ayib jegewoo ko fenn. Gis nga ba mu ne fadaani ilahi billazil bughda azhara, néewul de, waxul ak ñi ko suul de, Yàlla suul na ma la wax. Mooy bañ ko suulee ca kàmb ga tam def fa juróom-ñaari fan. Waxul ni yéen a ma suul, waxul loolu. Fadaani ilahi billazil bughda azhara wa bil muntaqa kulli min al aybi tahara. Te kat li ñu may def lépp fekk na maa gën a sell ñëpp, maa gën a ñàkk ayib ñëpp ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye Yàlla ngi ma suule à travers les mécontents, les ennemis. Bi lazil bughda azhara, ña nga xam ne seenu mbañ la ñuy feeñal ba tax ñu gas ma suul. Loolu moo tax bu may dégg ñuy wax ay affaire kaso, ku ñuy jàpp ak ku ñuy likkiti laak, man maa ngi nii di tëj sama bopp kaso. Dëgg la, kaso yu bokkul nag, ndax kaso boo xam ne bu la neexee naan meew, bu la neexee laaj tàndarma. Moom 5 at 5 at ba ñu ko yóbboo la am yoo xam ne ay mbokkam xamuñu ci moom dara pendant 5 ans, te dëkkul cib nekk. Ñun ñu nekk ci ay climatiseur ki ay ventilateur, di am ceeb, di am yàpp, di am jën, di am lu nekk. Bu ko defee, ku ko yaakaar ku ne bu ñu nee la cachot, da ngaa war a fecc. Wasalaam. Wasalaam.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la.